Comme ni nga koy waxee rek ci jataayi urgence yi. Xam nga defoon nañu ay révélation yu bari yoo xam ne ci wàllum Aziz Dabala. Waxoon nañu ci armeel yi ay nit ñi nga xam ne dañ fay dem pour gas. Mën a taxaw ci yàq ay der, maanaam rey nit ki ba pare bëgg a yàq ay deram, bëgg ko sosal, waxal ko yoo xam ne dara du ci dëgg. Te yaakaar naa ne ñëw nañ ci. Am na tamit yu bari yoo xam ne waxoon naa la ci, nee naa la mbir mi day dem ba day laale yi fi jinne. Waaw, xam nga waxoon naa la ko. Te tey bi nga ñëwaatee tey ci révélation yi nga xam ne moom lañ jot a gis. Ne woon naa la ci ndaw si nga xam ne dañ koy tuumaal. Ñi ngi dem foo xam ne te affaire de rab toujours day am manipulation. Juum mën naa cee am. Wax naa la ne nit mën na cee juum. Te ndaw si fi mu taxaw, nee naa la ci Guinée Bissau ak Mali ci côté bii, su ko amee ci wàllum xaalis wala dara, mën naa taxawal loo xam ne mën na ko libérer te fa mu ne. Ndax mbir mi day laal mbirum jinne, day laal te mbirum mystique da cee laale. Loolu dama la ko yàgg wax.
Ngoone, ci mbirum mystique, libération Nabou Leye.
Libération Nabou Leye, nee naa la fi mu dugg ba def ko, libération bi mën naa ñëw ci mbirum mystique. Loo xam ne dañ koy def ci Nabou Leye, loo xam ne ay ñaan la yoo xam ne dañ koy def ci wàllum kaso, loo xam ne pour nit du fa toog wala bu taxee wala dara. Nee naa la affaire u jinne mën naa ñëw ci loo xam ne manipulation pour yóbbu xelam, parce que xam nga nee naa la dof kenn du ko tëj kaso. Am na nee na noo xam ne te loolu yëpp nee naa la mbirum mystique. Xam nga man ñun ay jinne ilimaan lañ yor, dañuy toog, Yàlla daf ñoo mooñaaleeg vision, ñuy gis maanaam loo xam ne nit du ko gis.
Ñëwagul, dëgg la.
Loo xam ne ñëwagul. Dañu koy wan. Yàlla suñu borom sax moom loolu. Waaye jinne ku ne xam ne ne pouvoir bi ko Yàlla suñu borom may, ñoom ñëpp ku ci nekk ku ci tuub tuubeen nga, waaye ñoom ñëpp Iblis ay seen maam. Dafa am loo xam ne vision la wala loo xam ne tamit da ngay liggéey ba yenn heure yi ñu la koy wan. Dama ko gis ñu koy demal ci foo xam ne ci wàllum mystique moo tax seen waa kër ñoom Aziz Dabala, dama naan nañ def très attention.
Lan moo tax ngay insister? Parce que sànq da nga wax lu am solo. Ne buñ deful ndànk takkal mun na ci am. Donc démb ne Aïda génnee également wax ne dafa gént ki xam ne mooy Aziz, mu ne ko diwoo ma rey, naam yeggu ci tur bi. Lan nga am yaakaar que moom moo waral lool?
Waaw, moom moo lay wax ne loolu yëpp ay manipulation la. Rab mën na lu ne. Jinne mës na lu mën na lu ne. Ba xam nga ne jinne dañ koy yebal ci doomu aadama. Jinne dañ koy dugalal nit. Dañuy dugalal nit rab loo xam ne da lay manipuler, def loolu erreur. Moo tax ma ne nañ def très attention. Waa kër ñoom Aziz Dabala nañu toogee woon ànd ak seen dignité, toog Posé, dal, nañ ko continuer.
dal.
Mais bu ñu toppee topp média yeeg yooyu yépp di wax mooy loolu. Parce que Aïda wax na te xanaa xamoo ne rab imagination wala nga tëdd tey am na xam ne boo gëmmee nii rek da ngay gis ay affaire, nga gis tubaab bu romb, gis dara lu romb wala dara, te loolu yëpp rab moo koy def, da lay jox ay imagination. Te xam nga ne nit ñu bari tey tuumaal nañ leen, yàq seen der, te fekk ne imagination moo ko wane wala gént. Rab lu mu làmbool nduroog moom.
Mu ne da koo jañeer ay 6 heures du matin.
Da koo janeer ay 6 heures du matin. Xam nga waxul gént, janeer. Te janeer mooy nga tëdd nii te nelawoo. Gis nga gëmm boobu bi nga gëmm noonu, rab esprit la, mi ngi dox ci sa mind bi. Rab mën na ñëw jël esprit Aziz Dabala, yor jëmm Aziz Dabala ñëw taxaw. Bu yoree jëmm Aziz Dabala mën na ñëw wax ak moom naan ko comme nangama nang. Moo tax ma ne la ku jub daanu. Dañ leen di dugalal ay jinne yoo xam ne dina leen manipuler, danañ wax tey ba mën a duggal seen bopp. Nañu maytu.
Kon mystiquement ñoo leen bàyyi ñu leen.
Waaw, bàyyi ñu leen mystiquement. Nee naa la dama ko gis, mbir mi dafa laale mystique. Mystique boobu ñuy def di ko tante, buñ ko tantee ba sonn mënta am libération ci côté ndaw si, mën na ñëw loo xam ne manipuler leen, wax loo xam ne tey jii mën na leen dugal. Parce que tekk boobu boo nee tekk tekk way la yoon, parce que boo toogee ba ay dene bi ma tëddee ba fajar, damaa gis ba fajar di xar, waxul ne dama gént. Te am na ñoo xam ne parfois duñu gént, dañuy wan, dañ leen wan. Loolu seen rawaan moo koy def, dafay ni tracé lépp. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy toog gis benn affaire, gisaat action ne waaw, li géntoon naa ko. Mooy nit ñi nga xam ne dañuy gént muy lëndëm.
Dëgg la.
Gént bu leer. Mais rab ci boppam, jinne lu mu làmbool nduróog moom. Tey da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy siburu ci kër. Am na ñoo xam ne tey bu ñu géntee seen faru rab bu leen di tëddee si, day jël seen jëmmu frère wala mu def seen jëmmu papa.
Dëgg la.
Koo xam ne da nga ko rus, mu won la ko, te leew après mën na la dikkee noo xam ne nga naan ah kon de sama papa mi ngi may xoolee xel mii, wala sama frère bi mi ngi may xoolee xel mii. Te da ngay jàpp ne loo gént da nga koy am. Moo tax ma ne c'est très, nañ def très attention. Parce que janeer imagination la, da ngay tëdd ne nii Ñu lay tracel di la wan. Te rab mën na ko def soppeeku jëmm Aziz Dabala taxaw ne ko diw moo ma rey, te fekk ne or que c'est pas vrai. Moo tax ma ne lañ def très attention parce que mbir mi dafa duggal mbirum jinne de.
Ah bon?
Waaw, ku juum daal. Instant yi dañ ciy duggal mystique gu jinne. Y a des esprits dedans. Moo mauvais sax esprit laay wax. Mbir mi dafa laale mbirum jinne te dafa naa ne coow li ba tey. Abdou Khoudia, lu ma la ci wax yaa ngi ciy tëg bët.
Dëgg la de, waaw.
Mbir mi ku juum daanu, dafa laale mbirum jinne. Moo tax Aïda ci li muy wax naan damaa gént Aziz ak damaa janeer Aziz. Aziz ñëw naan ma diw moo ma rey wala dara. Mën nañ ko duggalal rab boo xam ne duggalal Aïda loo xam ne day ñëw taxaw naan Aziz ama feeñu, fekk li ko feeñu benn siyatin la boo xam ne ña ngi ko yebalee ca Mali, ñëw indi ko duggal ko kër ñoom Aziz Dabala, bëgg leen wax loo xam ne musiba la. Dama ko gis de, xam nga ne woon naa la Mali, gis naa leen ca côté Mali bi, gis naa ko ci côté Guinée bi, koo xam ne càmmiñam la borom doole. Te rab seyaatin yooyu nga xam ne dañ koy duggalal doomu aadama mu lay manipuler, nañu maytu plateau yi, maytu wax ji, ndax dès le début dañoo ne woon tekk ne soob woyal. Instant yi ku jum daanu.
Dëgg la.
Ku juum daanu, maa la ko wax. Li mu gis moom mu koy manipuler, benn seyaatin la boo xam ne dañ ko yebalal, muy esprit boo xam ne dañ ko duggal kër ñoom Aziz.
Mais du Aziz.
Du Aziz.
Ok.
Waaw, du Aziz de. Ki mu gis du Aziz, dañ fait très attention. C'est la voyante du 21e siècle.
Heureusement ba waxul tur, parce que bu waxul
Les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. La voyante la plus pertinente, la plus belle et la plus jongoma mooy wax. Dama leen koy wax de. Nañu tey bu baax. Nee naa woon naa leen dama leen gis ci àll Mali bi. Waxoon naa leen dama gis ci côté Guinée Bissau ñuy programmer loo xam ne tey dañ koy duggalal li nga xam ne mooy ndaw si nga xam ne moom la ñu tuumaal ci mbir mi, loo xam ne tey mën na ko defloo mu perturber ko. Su ko defee ñu ne carrément nañ ko libéré bu génn parce que àndootul ay sagom, ñu blanchir ko comme un neige. Du yomb nag.
Du yomb.
Du yomb. Léegi nag esprit boobu moo nekkaat di dox ci seen kii, te Aïda moomu baa xam nga ne dina am problème mu bopp.
Waaw, vraiment.
Waaw, Aïda day am problème mu bopp.
Boo ko gisee.
Parce que yëf yi du ko bàyyi.
Billaahi.
Heure bu tëddee dañuy yaakaar ne am bi la. Dañuy yaakaar parce que nit bu deewee 40 jours, boo demee ci côté chrétien yi xam nañ ñu wax am bi day ñëw. Day ñëw di ñëw di taxaw, dañ koy gis muy ñëw taxaw, dañ koy tegal ci sama mbokku njaago yi, sama jinne moo peer may tooñ. Da ngay gis dañ koy teg ndax dañ naan am bi day ñëw. Aziz ki ñu gis du Aziz. Ki mu gis mu ñëw naan man la Aziz. Diw moo ma rey, jinne shayatin dañuy fen, duñu wax dëgg.
Imagine toi mu waxoon tur yow Ngoné.
Imaginer tey jii te mënoon na juum ba wax tur.
Wallaahi.
Te buñ ko waxuloon bul wax tur, mënoon na juum ba wax tur ne diw laa gis mu ne moom moo Aziz nee na ma diw nangam, te fekk ki mu gis Aziz. Ñaata yoon la nit di gis ci gént soppaleeku nit koo xam ne tam nañ fi ay nit ñoo xam ne Sénégal ay nit ñu set wecc lañ. Ndax la rab moo koy def. Day jékki-jékki jël jëmm doomu aadama ñëw nga feebar, muy wane muy lekk sa tànk ak di tibb ak tiital la, nga ne diw setul, te fekk ne or ko c'est pas vrai. Rab nee naa la lu mu làmbool nduróog moom.
Yàgg nga ko
Lu mu làmbool nduróog moom. Tey boo tegoon benn kaasu ndox, teg beneen kaasu ndox, nga jël kaasu ndox bi sotti ko fii, looy gis? Ndox rek ngay gis, te fekk na ñaari ndox yi duñu benn.
Dëgg la.
Mën nga boole ndoxu géej, boole ndoxu teeñ, ndoxu zam-zam, ndoxu robinet yépp, te doo leen gis. C'est les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, c'est la détectrice.
D'accord.
Ma ànd ak ay jinne détectrice.
Loolu mu bokkoon ci say révélation. Mais donc li nga xamante ni Ngoné Aïda wax na ko, vraiment dafa metti quoi. Man mënuma jàpp nit nga rayal ko ba pare en même temps di def ci moom comme ni nga koy waxee, ñi ngi ci wàllu mystique, ñi nga xamante ni ñoom nañu wax ni ñoom ñoo takk ci loolu. Tey ba bëgg a lor ki nga xamante ni moom mooy rakam, naam heureusement ba waxul tur, mais bu waxoon tur mën na mënoon mujj feneen aussi.
Su waxoon tur tey day am problème.
Ok.
Parce que boo toogee nga ne damaa janeer, diw wax na ma nangam, janeer fan lañ ko teg? Gént fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg? Parce que Aziz dem na. Xam nga ne tey Aïda, lu tax ma ne la xelam dem na, nee na bu toogee ba ne dafa namm Aziz, day dem jël ci numéro Aziz WhatsApp am, message ko naan ko namm naa la. Kon moo lay wan ne kii boo maytul mbir mi ku juum daanu de, ku juum daanu instant yi, parce que dafa am luy manipuler seen biir.